Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci feet gi nga xam ne mooy sunu feetu indépendance di 4 avril, te tey ñu ko doon feetu. Bu doon feet goo xamante ni wax dëgg Yàlla feet gu mucc ayib la, goo xamante ni feetu nan ko ci jàmm ak salaam. Yàlla dogal ñu am ci mbégte xol nag ci wax dëgg Yàlla ci feet gi ni mu tëddee, ak am ci tuuti tamit xaw a ñagg-ñaggi xol. Féexte xol gi nag mooy bi nu amee indépendance ak léegi, 1960 la ba ren ji mu war a doon toll ci 63e, tolloog bi nu amee indépendance ak léegi, tolloog li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dund. Loolu la Sénégal am fi mu toll, loolu la am ci at. Waaye ndaw ndaw ki nga xam ne moom leen koy méngaleel ci at li mu réussir ci àdduna, cay cay boobu yonant, 40 at la am ñu yónni ko. Teel a ñàkk baay lool, teel a ñàkk yaay, waaye réussir goo xamante ni ba nu dalee yónni nit, wala nit ne dafa coloniser nit, wala nit dafa jiite ay nit, ku mas a réussir ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amul. Nee na woon sama woote bi ak mission bi ma sun borom yónni, fu guddi ak bëccëg nekk sama woote bi dina fa àgg. Te jàpp naa ne Sénégal gi ñu nekk de, wooteem bi ak si na fi te kenn mësu ko fee gis, tànkam mësu fee dikk, waaye wooteem ak si na fi. Foo taxaw ci àdduna bi, woote bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam àgg na fa. Doonoon ko bari yërmande, doonoon ko jàmbaare, doonoon ko amu fit, waaye doonoon koo xamante ni ku mënoon a ku maandu woon la ci ni mu doon gouverner. Bu fekkee gouverneur lañ ko mën a wax, njiit lu matoon njiit la, njiit loo xamante ni ëppul, yeesul, manqué wul, doonul ko soxor, iñaanul. Boo jaxasoog moom bëgg ko, boo ko gëjee gis namm ko, boo ko gisee sëñ bi doo bëgg a taqali ko moom ndax yërmandeem ak baaxaayam. Xàmmewu ci doomam, xàmmewu ci kii. Ah, allahu akbar, foofu la Sénégal toll. Ñu amaat fii xol goo xamante ni dañuy wax ne ki jiite sunum réew après indépendance la judd, muy président Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne Yàlla dogal na 2012 bi muy fréquenté présenté wu ngir ne dafa bëgg a jiite réew mi, candidat yi fi nekkoon yépp, wax dëgg Yàlla, ñu tànnoon ko ci tànnin wu lusik, wu rafet, wu rafet sax la ko Sénégalais yi tànnoon. Bi ñuy tànn Macky Sall, ñi jiite woon dañ ni kii daal benn gone la, Yàlla dogal na ci réew mi la jànge, mësul génn réew mi, bokk na ci luñ xam ci moom, nekkoon na ci état, nekkoon na koo xamante ni defoon nañ ko ministre intérieur, ko xam ne réew mépp xam na ko, bokk na ci koo xamante ni defoon nañ ko mu doon jiite woon campagne Ablaye Wade ba fal ko, bokk na ci koo xamante ni nekk na maire Fatick, bokk na ci koo xamante ni nekk na premier ministre, bokk na ci koo xamante ni nekkoon na nu mu tudd assemblée la nekkoon. Ñu gis ko yooyu yépp, ñu ne kii daal vraiment wax dëgg Yàlla, ñii fi taxaw, ñii fi nekk, ci gën a taxaw moom la. Nit ñi fal ko. Mu demaat ne su ma àggee dinaa wàññi sama mandat, def ko 5 ans, ndax démocratie mën a sax ci réew mi. Ñu ne ko ayca. Mu dem ca fa ni rëddee mbiri yoone, ñu ne ko mandat bi mënoo ko wàññi, 7 ans yi faaw nga continuer ko. Mu daal di jàll, daal di taxawaat ne man su ngeen ma falee dinaa fexe ba kenn dootu fi mën a tey def ñaari mandat, lu ëpp ñaari mandat. Loolu moom dinaa leen ko liggéeyal ci li ma leen di liggéeyal ci la bokk. Ne damaa bëgg ñu def benn référendum, woote ko, bu ko defee ñu kii ko ci. Ñu woote loolu, oui wala non. Yàlla dogal Idriss Seck mi sax nee na woon ku ne woon wii di nga ne ku ne wii da nga ne wóoy, xaw ma wóoy jëden ci bëgg àgg xaw ma. Après mu ne Maa ngi ci sama premier mandat, su ngeen ma falaatee 2019, loolu mooy sama mandat, dina jeex. Te it loolu bind naa ko ci sama téere, te it wax naa ko ci français bu leer, ku jàng français buñ la ko firilee nga xam ko. Julli la goo xamante ni julli it la, amul ñaar du ñetti ràkka. Beneen bi ci des mu ne fii nu ma nit ñi séentu duma ko, kenn duma fa gis. Jàpp naa ko xool défilé bi yëg ak mode yi yëg yooyu ak armée beeg yu neex neexaan yi, jàpp naa ne président demagul de. Ñu koy félicité bu baax nag ci taxawaay bi nga xam ne wax dëgg Yàlla réew mi amaat na beneen kii. Waaye li ma gisaati tamit, ku mel ni soxna si njiitu réew mi, danañ ko sargal lool wax dëgg Yàlla, ndax ci colam. Xam nga réew moo xam ne da ngaa wax ne da nga moom sa bopp, da nga jot sa indépendance, war nga indi sa culture, sa culture ñu gis la nga sol. Tey président bu soloon lu mel ni ab xaftaan, sol am laafa, ñu xam ne fii la nekk. Waaye loolu day mel ni boo ko waxee sa nit ñi danaa daa jomblu, loolu xanaa warta mën a am. Mu ne lu war a mën a am la de, suñu culture feeñ ci suñu défilé beeg yooyu. Gis nga soxna njiitu réew mi ab garam bu la sol, xañ na sax wax dëgg Yàlla soxna jàmbur kenn du ko xool bay xam sax fi mu sol, waaye nag comme culture la te it ñoo toog noonu wax dëgg Yàlla. Waaye lim sol day wane rek ne kii la, ndax mënoon naa sol ay robe ak ay yeneen ak yoo xam ne du doon suñu culture. Kon loolu ñu sant ko ci. Armée bi ñëw na def défilation bu neex boo xamante ni peuple bi, élèves yi, ñëpp daanaka def nañ, police yi, gendarme yi, sapeur yi, armée bi, ndeysaan, ancien combattant yi, ñoom ñëpp mu doon lu neex ñu def fii. Ablaye Wade def sargal ko fi, benn xale toppandoo ko def koo xamante ni Abdou Diouf dañuy fàttali président Abdou Diouf, dem na diñu fàttali président Senghor ak yooyu. Mu doon lu rafet loo xamante ni vraiment ñëpp a ko apprécier, mu doon lu rafet loo xamante lu rafet la. Beneen bi ci des, ñëpp daal xañ na ñi nga gisut ñu défilé ñu néew la. Am na ko ma doon laaj naa ma waa nervi yi lu tee ñu défilé si. Ma ne ah, loolu nag dama naa yaa koy xam yow mi ko laaj. Bu ko defee ñu jóge foofu nag ñëw ci waa Yewwi Askan Wi. Ñu ne waa Yewwi Askan Wi dañ leen a waxoon ne leen ñëw leen invité leen, ñëwunu. Man nag wax dëgg Yàlla, personnellement man d'accord naa ci ni waa Yewwi Askan Wi def loolu, moom neex na ma lool. Ndax wax dëgg Yàlla, koo xamante ni daanaka mën nga ne 12 mois yi wala mois yi amoo ci liberté, yëgoo sax ne yow am nga indépendance ci sa réew. Ousmane Sonko bu dul woon peuple bi du yëg ne sax wax dëgg Yàlla ne am na liberté wala am na indépendance bi Sénégal gi. Koo xam barki Dembo Njaay lan toj sa vitre oto, sa doom bëgg a jàng ñu ne la du jàng, ñu xëy nga bëgg a génn doxi say soxla ñu ne la doo doxi, bëgg a dem defi benn conférence de presse ñu ne la doo def. Kooku wax dëgg si Yàlla matut 10 jours ñu daan la fi ne ci loo xamante ni rek ab opposant nga, da nga doon leeral askan wi ak di dénoncer loo xam ne askan wi dañ ko seen xaalis la. Nga nekk opposant boo xam yaay jiite di nu dénoncer sunu xaalis ne nu am na seen 29 milliards yoo xamante ni génn na seen gafaka gi ngeen ko doon dugale, ñu tëj ko ci, fitnaal ko ci ba mu dem ci hôpital, ñu daan ko ci 200 millions yoo xam ne daf ko war a joxe te dàqoon ko ci liggéeyam. Ousmane Sonko daanaka mën nga ne sama liggéeyu dara, nga xëy ne da nga koy daan 205, 200 nangam millions, nga daan ko ko, tëj ko 2 weer yoo xamante ni du kii, te ki mu ko doon seqal mënul leeral ne xaalis biñ ko joxoon fii la dugg ak fii la dugg, rapport amul daal ci la mooy rapport amut, buñ génnee rapport nangam. Beneen bi ci desaat, loolu moom vraiment wax dëgg Yàlla nii opposition bi def moom, dégg naa ko mel ni Cheikh Yérim di wax ne Ousmane Sonko dafa xamul état, xamul nu mu ko waxee, maanaam du république, xawma république la la bëgg a wax, république. Nee na Ousmane Sonko du kii ndax parce que mësul dem fenn, gaay mi mësul noo nekk ministre, mësul. Mais Ousmane Sonko fii mu nekk république moo ko fi indi. Deuxième, bu ñu daan wax personnalité du Sénégal, première personnalité, deuxième personnalité mooy Ousmane Sonko. Te bu dee ci xol yi sax wax dëgg Yàlla da ngay wax ne ndax du première personnalité koo xamante ni booy wax nit ñi dañ lay topp ba boo sojee sax ñu xam ne da ngaa soj, di la topp ba boo yoree sa bal sax ci mbedd yi di football gaa yi am, boo yoree sa welo sax ne da ngay dawal welo sax gaa yi jël welo bi di ko def di la ko imiter, boo génn wàccee ci say escalier def xaw ma lan gaa yi toppandoo ko. Kooku vraiment ah loolu am nañu ko amul ci réew mi de, am nañu ko amul, am nañu ko amul. Kon Ousmane ni mu def wax dëgg Yàlla bañ a dem, loolu moom ñëpp dañ ko cee félicité, moom dañ ko cee félicité. Dégg naa Cheikh Yérim di wax naa Ousmane dafa xamul république.
Ba noppi tamit beneen bi ci des, xam naa bu xamul république tamit xam na diine. Ousmane moom jàpp naa moo gën a xam Cheikh Yérim diine. Te diine nag liy jariñ fii nag fële ëllëg yomal xiyam inda diine inda laayil islam, loolu moo fay jariñ. Yaakaar naa ne Cheikh moom wax dëgg Yàlla ay waxam dama ne woon sax, xam nga Cheikh moom daanaka boo koy comprendre nii da nga ne ak màggat la, màggat guy wax, màggat guy wax. Xam nga màggat goo xamante ni mooy màggat yooyu nga xam ne luñ dégg gëm, lu nekk ci seen xel ñu wax ko. Cheikh wax dëgg Yàlla lii nit di gànnaayoo muy féex ragal am liberté gi muy wax, liberté daal amu ko, ndax bu amoon liberté wax ji muy wax dana ci sédd pour ëllëg buñ ko koy tegal. Ndax Cheikh mënut taxaw fi barki dem boo njaay ne man dootuma waxati, nan ma bàyyi ma concentré wu nangam nangam, ba noppi dikk di wax nii. Beneen bi ci des mu ne buñ doon àtte nit ñi di dee nangam di dee du tee ñu àtte. Ousmane Sonko moo taxaw fii déformé benn waaye ne nangam wax ne dafa kii, kon na dem génn, amut firnde. Ku amut firnde nag da ngaa war a dem. Cheikh jàpp naa ne loolu mu bind ci téeréem bi ne Ousmane Sonko mas naan koo bett fii 2019 mu ànd ak benn jigéenu Gàmbi nangam. Loolu bu ko Ousmane Sonko ne ko woon indil dalil, demal indi ay firnde lu leer, fan la koy jële, fan la koy jële, fan la koy jële? Ah, gis nga nit ñi danoo war ci mbiru Ousmane Sonko yi, bu dee ci wàll atte, surtout sax ci mbirumu Adji Sarr, xam ne naa ci dellusiwaat beneen yoon gën koo yaatal ci wàllu bu jëm ci kii. Beneen bi ci des, Cheikh jàpp naa ne dañ koo wax ne ko fii Ousmane Sonko dañ ko invité ne ko dàmbooj nin ko def jël otoom taa tiré ci ay bali fital yu bare bari. Loolu lan nga ci wax? Mu ne duma ci wax. Dàmbooj moom kooku moom duma wax ci mbiram dara, duma ko ci wax. Pourtant bu fekkoon ne yow république sa benn moroom nattangoo koo xamante ni dafa toog ñu bëgg ko agressé, ba mu agressé nu mu koy waxee sa baatu français bi, dañ ko doon kar di ko tiré ay fital ci otoom nangam. Kooku wax dëgg Yàlla jàpp naa ne loolu lu mu metti metti war nga koo ñaawlu, xam ne kooku ki ko def kooku moo xamul république. Maanaam ñi doon def loolu ñoo xamul république. Mais ku nekk sañ ngaa wax sa xalaat sam réew, sañ ngaa wax sax luy avancer sam réew, surtout daam nga xam ne daam moom dafay am responsabilité bu rëy. Ab syndicat la xawma lu mu doon loo xamante ni fal nan ko ay nit dajaloo woon ko ne ko yaanu doy ci sunu mbir mi, ni nu fale président Macky Sall fale ko keneen ni naan fale daam ci li mu yor. Ah, te yow fii nga wax ne yaa génn fii ne man waa police ñoo ma woo ne ma dan laa bëgg wutal ay garde corps sa kër ak yooyu, ndax parce que liifur bi coow la bari. Waaye yow mii nga xam ne yow ay wax rek nga wax, nit ñi di la ci génn di la ci tontu, nit ñi ne nan la wutal ay police yu ñëw sa kër. Est-ce que ma daam mi nga xam ne moom da nga koo tiire ay fita, xanaa daam kay lan moo gën a yeeyoo ay police di ko garder, koo xamante ni dafa def émission ñëw wàññeeku ay nit di ko kii. Xam naa Seex moom di ci wax sax dafa daal kii. Mu ne Mimi Touré ñoom ak Mimi Touré mi nekk ancien ministre nangam nangam. Mimi Touré bi ñu koy def li mu def jaaduwul, bi ñu koy nangu fi député ndax loolu jaadu na? Député gi ñu jël te mu demoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax Seex lu la tee nga ne Mimi Touré li ñu ko def ndax xanaa kon loola jaadu na? Bu fekkee loolu jaadu na, Mimi Touré moom waroon naa dem. Su fekkee nag jaaduwul nag, Mimi Touré warul dem. Mimi Touré yow yaa ngi gis barki Dembo Njaay mu def campagne fii wër fii nangami kilomètre, ñu xëy ñu nangu ak député, kenn déggu la ci nga ŋàcc néewoo jaadu na néewoo jaaduwul. Ñu jox ko lettre invitation, mu ne leen du ma ñëw ci invitation boobu. Lan la fay wut Mimi? Lan la fay wut? Ah, wax dëgg Yàlla xanaa du fa nekk di ñëw nag di jekkal ay musóoram ak di kii ak yooyu, ñu koy ñu naa ko musóoram gi ma luqeeg musóoram gi moo tax mënumaa gis ak yooyu. Loolu it musu Mimi moom am na diplomatie. Beneen bi ci des, waaye Yewwi Askan Wi, président Macky Sall fii invité na fi maire yi nekk Sénégal yépp sëf Ousmane Sonko. Ah, invité na Barthélemy Dias sax, Barthélemy ne ko man dinaa ñëw mais kuréel boobu bokkuma ci. Waaye nag président waroon nga invité Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko maire yu bari, Barthélemy moom bu nekkee maire Ousmane Sonko, ay Ahmed Aïdara bu nekkee maire Ousmane Sonko la, ki nekk Kër Massar Ousmane Sonko la, Babacar mii nekk Kees sax di funkee ka newi Ousmane Sonko tax mu nekk maire. Ñu bari ñu nekk maire Ousmane Sonko ko tax. Ñu invité maire yi Sénégal yi yépp ne duñ invité Ousmane Sonko. Waaye léegi nag ñu dikkaat toogaat ne dañ koy invité. Ah, te Yàlla nag Ousmane xanaa lu mu néew néew moom bu amul xalaat tamit xam na fi ay mbokk nag, am na fi ñu ko, am na fi mbokk, am ñu ko fi bëgg. Bu ko defee daal xam naa du jar kii défilé bi daal neex na lool, macha Allah, yàlla nañ ko teewe déwén. Xam naa bii nag xañ na Mooy doon défilé président Macky Sall bi muy tàggoo Sénégal yi xanaa, ndax bi bu fekkee du dem élection 2024, kon beneen président mooy defaat bële di ñëw. Yal na ko Yàlla may wér te sàmm ko. Liggéey na fi nag, wax dëgg Yàlla, liggéey na fi, liggéey na fi nag moom, liggéey na fi lu bare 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 loo xam kenn du ko miim, kenn du ko miim. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.